Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a ajjuma 14 ci sawaal, muy weeru kori ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru mee ci atum 2023. 14 bokkul ci limi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci ajuma ji rafet na. Lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzaami wa min sayyil asqam. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzaami wa min sayyil asqam. Xadisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen yërëme, kon dees na leen yërëm, te ngeen di jéggale, kon dees na leen jéggal. Xadis bi Ahmad génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: irhamu turhamu, waxfiru waxfiru yuxfar lakum. Axrajahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h29, 5 waxtu yu tegal 29 simili. Tisbaar 13h30, benn waxtu bu tegal 30 simili. Tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal 30 simili. Timis 19h25, 7 waxtu yu tegal 25 simili. Gee 20h36, 8 waxtu yu tegal 30 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h44, 6 waxtu yu tegal 44 simili, di so 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.